Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, tey ñu ngi fii ci daaru Kër Mor Khourédia Cissé, doon ziar bi nga xam ne moom la ñuy defal Njàmbe borom daaru chaque année. Tey ñoo ngi ci le 9 mars 2019, doon bés bi nga xam ne moom lañ jagleel Njàmbe borom daaru. Tey ñu am benn entretien bu ñuy amal kenn ci ki nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xare ci yoon bi, àndoon ak ki ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Tey ñoo ngi jàkkaarloog jëmm ju tedd gii ñuy wax Cheikh Abdoulahi Ngom, doon suñu sëriñ, doon suñu niitukaay, doon suñu lépp ci yoon bi, doon kenn ci ki nga xam ne moo doon bokk ak Njàmbe borom daaru benn néeg. Olof yàq baat bi di wax mbëkk néeg, waaye moom Njàmbe borom daaru ñoo doon bokk ci benn néeg. Tey ñu ñëwoon doon amal ay question yu xam ne dinañ ko posé, mun cee andi ay leer yoo xam ne tey ji taalibe nañ si jëriñu. Kon nag Cheikh Abdoulahi Ngom, ñoo ngi lay wax nga présenté wu. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér ci bés bu màgg bii nga xam ne ñuy jóge nañ Fatick, tund Fatick ba yëpp ak gox yu nekk ñëw nañ teew si fi. Bon, bu ngeen ñëwee ci fii ci kër gi di sàkku waxtaan tuuti, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Lépp nu ngeen ko bëggee rek ñu dafa leen ko noonu, alhamdulilah.
Ak saa waaw, loolu rafet na lool. Waaw, kon nag balaa ñuy dem fen, dañuy laajte Cheikh Abdoulahi Ngom moom ana naka la def ba tey ji maanaam ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daaru. Ana naka la tey ji maanaam borom bi naka la def tey ji ba wéyee leen boo leen ñoom ñaar ba tey ji maanaam ànd bi dem tey ji rafet ba ci joonu Yàlla tey ji. Sang bi, tey lañ lay laajte tey mooy ni nga def ba xamante Njàmbe borom daaru.
Alhamdulilah. Njàmbe borom daaru day dafa am loo xam ne ci làmmiñam lañ ko mës a solo. Dañ koy liggéeyal benn bés ci kër bano sanc bi mu sancoon na le di werante naan képp ku ñëw ci baat bi dañ la oo. Ma ne leen nag man kenn oowut ma. Ci loolu nag ci la ñuy werante ba seex bi ooñu, ñu uy ko, mu ne leen Ngom kenn oowu ko, ndax kenn demul siin oo ko mu ñëw. Waaye lii bu wàccee, Yàlla mooy yëbal ay nit ñoo xam ne kenn ku ne da ngay ñëw jël yóbbu fa nga dëkk. Moo ne bon Ngom looloo ko fi indi. Bon looloo tax be ma woon lay xamal ni ma def ba gis borom daaru. Fa ma dëkk sori na lool, siin laa dëkk fu ñuy wax Caajaay. Ba ma jógee Caajaay nag, Yàlla teg na ma nattu ak bugg a dox ba ma dem naweti fële fu ñuy wax Kupantu, fu ñuy wax village bit. Falaa nawet ba nawet bi gën. Ci biir nawet boobu laa dégg ne am na ku Sëñ Tuubaa feeñu ci xarfu bi day, mu ngi wone Sëñ Tuubaa ci xarfu bi. Ba nawet ba génnee ci laa demaat suñ dëkk. Yàlla dogal tailleur laa woon, ma jël sama machine ñëw ba Kaolack rek, jaar si yoonu kaw Fatick, jaar si yoonu Gàmbi bi. Bi ma ñëwee ba benn Passy fa laa wàcc. Fekke sumay mag amoon nañ njaati fu ñuy wax Daraame Kër Ma Paate. Ci laa nawet foofa ci Daraame Kër Ma Paate. Su ma nawet boobu nag ci la lépp xew. Nawet boobu ci boppam ci laa gën a déggaat sëñ bi, mu gën a nekk ci man nag. Ma dégg ci jëkki am benn bés ci sumay nelaw, mu mel ne sëñ bi dafa ma song. Ñu ne ma aha, yaa ko bëggoon nag. Ma jóge foofu nag tiit. Tiitaay boobu foogoon naa ne dara la. Moo tax xam naa kër Babou Kane te xaw ma Cheikh Moussa, xam naa kër Maat te xaw ma Cheikh Moussa, xam naa Caaxo Coofiyor te xaw ma Cheikh Moussa. Yooyu yëpp la ma doon wut mooy sëriñ, parce que boobu am na lu ma tiital te xaw ma lan la. Te saa su ma tëddee guddi, su ma mag benn góor gu mag ñoo ni ci biir géej, biir géej ci la ñuy nekk mag moom. Yëf yi jaaxal ma, gëmm moo tere ma gis lool. Saa su ma tëddee gëmm moo ko tere ma gis lool. Dem naa ba ñemeetuma ci nekk ci mag bu em ni man. May dox di wër nag ci waañaan looy foog na seytaane la. Loolu moom mooy yóbbu woon Kër Mbangu. Boo demee Kër Mbangu nag di fa ñëw, fekk jàppalante naa góor gu ñuy wax Samba Kone. Kooku dafa mën waa ñaan, mu may sangat di ma def yëf ba ma tànne nag ca noor ba mu ne ma nawet sil fi, noor sil fii, parce que fii amul ñaw, amul machine. Ma dem noori fa, noor ba neex lool.
Calaay dem nag ba gisante Keebu. Ay xale yu jigéen ñi ma doon seet si ñoo ma ne mën nañ laa woon Yàlla ba nga gis ko. Ma ne ko gis Yàlla? Ñu ne waaw. Ma ne ko mën ngeen ko? Ma ne waa def leen ko. Waaw, ñu ne da ngay ñëw ñu defal la ko. Léegi ni ci laa ne xaar ba am jot nag ma dem ne leen ñëw naa. Ñu ne ma ñun de amuñ ci ndigal, waaye mën nañ laa jox koo xam ne mën na la koo xamal. Ma ne ko yóbbu leen ma ci kooku. Ci lañ ma meem nag yóbbu ma ci Keebu. Keebu waxtaanal ma ne ma boo dogo daal nga wax. Ma ne ko man kay dogu naa, comme xes naa ci wax kay dogu naa. Ci la ma jël boole ma ak Mamoun Mbeng. Mamoun Mbeng ma gontu dem daaru, fekk Cheikh Moussa mu toog ci tooj nii ci gong nii ci boonu néegam. Bañ ko nuyoo, Mamoun wax ko yoon wi, mu jox ma loxo ñu nuyante. Mu ne ma foo dëkk? Ma ne ko caajaay. Mu ne ma caacaay? Ma ne ko déedéet caajaay. Xam nga Saalum Saalum mënta wax caajaay, caañ caañ caay la wax. Ma ne ko déedéet caajaay. Dem na bilaa ma xanaa dëkk boobu jigéen a ko sos. Ma ne ko waxuma caañ caay de, caajaay.